Kasura bari mawtul faj ati deewu mbetteel. Ne saa yu nit ñi bari lee njaaloo, Yàlla bari deexu mbetteel, nga gis deegu bette bari lool. Wa isa taffafoo ndeem mbabu nañu wala ndeem mànkil nañu almikyaala nattukaay ba, axasahum jàppe leen allahu Yàlla bisinina ci ati bekkoor wa naqsi ak wàññi meññet. Nee na bu fekkee dañuy ñaaw jëflante ci balaas yeeg nattukaay yi, kuy natt mbaa muy peese jëm ci boppam mat sëkk, bu jëmalee ci keneen mu daal di manqué, wala boo ko gisee mu bari rek Yàlla daal di indi xeeti bekkoor ak gàncax gu manqué ak meññet mu manqué. Wa isa manaxoo ndeem bañ nañu azakaat asaka, mën xat fu mu daal leen di xañ al ardu suuf si zakataha barkeem. Nee na boo gisee nit ñi di bañ a joxe asaka, te bokk na ca génne ko ko noppi jox ko koo ko war te jox, ndax loolu moo bañ koo joxe benn lañ. Ne loolu bu amee rek nga gis suuf si daal di téye barkeem, maanaam du saxalati mbaa bu saxalee itam lam saxal du barkeel. Wa idar takaboo ndem toggoo nañu almaxaarima yu araam yi, taraqathum dal leen di rañaan al afaatu gàkk yi. Ne boo gisee nit ñi song lu araam di ko def mel ne ku ko ragalut, nga daal di gis xeeti gàkk yi ak xeeti bon bon yi ak xeeti yàqu-yàqu dal dal ci seen kaw. Wa iza jaaroo ndem jeng nañu fil ahkaami ci àtte yi, chamilahum kon daj leen ak zulmu tooñ wal xudwaanu akuk jalgati. Nee boo gisee ñi àtte di jeng duñ nangoo maandu àtte dëgg, nga daal di gis xeetu tooñaange ak xeetu dal ci sa moroom daal di bari lool lool, kenn du amati jàmm. Wa iza naqadoo ndem firi nañu alxaxada kóllëre, sàllata kon xiirtal allahu Yàlla alayhim ci seen kaw xaddu waxum seeni noon. Nee na jullit dañoo war a am wëllëre, waaye boo gisee ñi fecc wëllëre rek Yàlla daal di xabtal ci seen kaw, Yàlla xiirtal seeni noon ci seen kaw. Wa iza qataxoo ndem dagg nañu al arxaama bokk ya, mooy jege ñaale ga, jege ñaale ya joxelet kon defeef al umuuru mbir ya biyadil ashraar yi ci loxoy kees ya, mooy loxoy ñu bon ya. Ne boo gisee ñu dogu bokk, Yàlla day fab mbiri nit ñi teg ko ci loxo yi ñu bon a bon ñoo xam ne mbir du baaxee ci seen loxo mukk. Wa isaa lam yanhaw ndéem terewuñu xanil munkari walis lu bon, mallakahum mu daal leen di moomal shiraarahum seeni kees, mooy ña bon ci ñoom. Faxina isin ci waxtu woowee yedd xoo dana ñaan xiyaaruhum seeni tànneef, falaa yustajaabu te deeful wuyu lahum ñeel leen. Loolu mel ne am na ci addis ba mu wax ni nit ñi faaw ñuy aaye lu bon di déglu lu baax, waaye bu ñu ko defut Yàlla day jël nosi mbir yi teg ko ci seeni kees, mooy ñu gën a bon. Ñu gën a bon daal di jiitu yore mbir yi, su ko defee ñu baax ñi buñ dee ñaan itam, ñu baax ñi bu ñu dee ñaan itam du tax Yàlla wuyu leen, du tax Yàlla nangul leen. Xikmatun lii wax ba am njariñ la. Waftaxara dama woon na xaliyun xaliyu karamallahu wajha bi tisxi kalimaatin ci juróom-ñeenti baat min jawaahiril kalimati yoo xam ne ñi ngi bokk ci wurusi baat. Yenn aliyu waxan na juróom-ñeenti baat yoo xam ne baat yu foor a foor la. Mu ne salaasu ñett fil munaajaati nekk na ci déyaale. Am na ñetti baat ñu waxoon ci déyaale boroomam, mooy kafaa doy na biyee ci man xiisan ci tedd nga an takkoon nga nekk lii ñeel ma rabban di boroom. Wa kafaatu doy na biyee ci man faxran ci ndam an akkoon ma nekk xabdan jib jaam la ka ñeel la. Wa anta te yow lii ñeel nga ma kama uhibbu ni ma bëgge, fa waffiq nii Yàlla nag ma tawfiqale li ma ñeel la nga xam ne tuhibbu danga ko sopp. Mu ne Ali yoo xam ne ci diyaale boroom ne suñu boroom man day nga doon sama boroom doy na ma sëkk ndam, muy benn, waaye ma doon sab jaam ba tey doy na ma sëkk ndam, muy ñaar. Ñetteel bi mooy man day mel nga ci man ni ma bëgg, may ma nag ma mel ci yow ni nga bëgg. Wa salaasu ñett fil xilmi waxam na ko ci xam-xam ne almaru cam almaru as cam max boo woon ko ñu denc la taxta kalaami yi ci doon waxam. Ak mu ne takkal la moo wax leen tonrafoo kon def leen kon xamee fi leen, bu ngay waxee daal di feeñ rek mooy takkal la moo tonrafoo. Xiimatu kulli mri'in darajay séppus cam maa mooy la nga xam ne yu si nu foo dana ko rafetal, dana ko def ci lu baax. Nee na am na yetti wax yu waxoon yoo xam ne xam-xam bu wér la bu leer a leer. Bu njëkk bi mooy nit xam ne dañ koo denc ci ron aw làmmiñam, daal cee teg ne ku wax feeñ, daal di wax nit ku nekk wëlëram boo ko bëggee xam mooy lam def ci lu baax rek, kenn ku nekk la nga def ci lu rafet rek noonu la sa wëlër tollu. Ba salaasu ñett fil adabi Nekk na ci adab, mooy xam-xam bu sew, xam-xam bu xereñ. Mooy an xim na nga xéewal xalaa man chita ci ku la soob, te kun kon nga nekk amirahu di kilifaam. Wastaxni na nga doylu xamman walis képp koo xam ne chita soob na la, te kun kon nga nekk nazirahu di ndendam. Was al ñaanal man chita ku la soob, xalaa ji mel na ni mën naa deñ, te kun kon nga nekk asirahu di ku ñu yeewam, di ku ñu jàpp ba yeew ko. Nee na woon koo defal lu baax daal di koy moom muy sab jaam, ndax defal lu baax nit day tax kooko wëlbati ko di sab jaam. Mu ne koo soxlaalu dara daal doon moroomam, mooy lu mu la féete féete kaw ci saahir xamal ne kon sa moroom rek la, ndegam soxlaaloo ko dara rek sa moroom dong la. Ba tey mu ne yelwaanal ku la soob, waaye koo xas yelwaan rek daal nokk daal nekk ab jaamam bu ñu yeewu ba nekk ci loxoom, ba nga nekk ci loxoom. Maanaam soo ko mënee daal bañ a yelwaan kenn, bañ a diis kenn sa soxla, su mënee ñàkk rek loolaa gën. Wa qaala Jaafaru Sadiq, Jaafar nee na woon tisxatu xisaalin juróom-ñeenti jikko xas sa jagleel na allahu yàlla bihin na ci ñoom rusulahu yonanteem ya. Fam taxinoo na ngeen nattu anfusakum seen bopp fiihin na ci ñoom. Fa in kaanat ndem nekk nañu fiikum ci yéen faxmadoo na ngeen sant allah yàlla xaleha ci ñoom juróom-ñeent yooyee. Wa illaa ndem nekkul ci yéen fas aloo na ngeen ko ñaan moom yàlla iyaaha ñoom juróom-ñeent yooyee. Mu ne Jaafaru Sadiq nee na woon am na juróom-ñeenti mbir yoo xam ne yàlla da ko jagleel ay yonanteem. Ku ci gis sa bopp, ku ci seetlu sa bopp gis ci juróom-ñeent yooyee, na nga sant yàlla mi ko def ci yow. Ku seetlu bopp nag gisu ci juróom-ñeent yooyee na ko ñaan yàlla ndax yàlla may ko ko. Waxiya ñoom al yaqiinu moo di ak wóolu, wal qanaaxatu ak doylu, wa sabru ak muñ, wa shukru ak cant, wal xilmu ak lewet, wa husnul xuluqi ak rafeti jikko, wa saxaaw ak tabe, wal xiiratu ak fiir, wa shajaahatu ak njàmbaare. Juróom-ñeent ñi nee na mooy yi waxoon: ak wóolu, maanaam sa xol dal ci yàlla ak diineem, akuk doylu loo am rek jàpp ca, ak nangoo muñ, ak saxoo sant, ànd ak lewet, ak rafeti jikko, ak tabe, ak fiir ci lépp lu yàlla bëggut. Sa bopp ak sa njaboot da nga cay fiir ci ku bëgg a jëmale ci ñoom lu yàlla bëggut, akum njàmbaare. Juróom-ñeent yooyu nee na ku ko yàlla may nga sant, kum ku mayut na nga ko ñaan ndax mu may la ko. Waru ye nettalee foon na an rasulillahi jële ci yonente bi yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam ne annahu naka moom xaala waxoon na ne xashrun fukk min ummati ci sama xeet wi yasxatu dana mere allahu yàlla alayhim ci ñoom yowmal xiyaamati bis ci bis penc, wa ya'muruhum te mu leen digal bis sax yi ci dem ila naari jëm sawara. Waxii la waxees ko ne ko yaa rasulallah, yow yonente bi yàlla bi, man haawulaay ana kuy ñii? Xaala mu ne acheikhu ak góor azzaani guy aji njaaloo, acheikhu mooy màggat, mag muy njaaloo, wal imaam ak ilimaan ak daallu ji aji réer, wa mudd minul xamri ak aji saxal sàngara, wal maashi ak aji dox bi nam yi mat ci rambaaj, wa shaahidu zori ak seerekatub neen, ku seere lu mu xamut, wala si ak koo xam ne yanturu day xool li waalidayhi jëm ci yaari waajuram bi xaynil xadabi ci bëtu mer, wala si ak ka nga xam ne yu tallixu day fase ba noppi wayum siku te muy téye kam fase, wala si ak ka nga xam ne yaxkumu day àtte bil jawri ci jeng, wa taariku salaati ak aji bàyyi julli. Ne yonent bi nee na woon am na fukk ci sama xeetu ñoo xam ne su bis pencee suñ borom du leen di mere, ne leen ay ca dem leen sawara. Ñu ne ko ñooñ ñi mu ne ku dem bay màggat ba noppi di njaaloo muy benn, ak ilimaan ju réer. Ilimaan daa war a gindiku tey gindee, waaye bu sànkoo tey sànke rek bokk na ci ñooñu, ak ku saxoo naan sàngara, ak kuy rambaaje nit ñi, ak kuy seere lum xamut, ak kuy xoole ñaari waajuram bëtu mer, maanaam kuy xool bët dafa war, nit dafa war a xool ay waajuram bëtub yërmaane, waaye kuy xool waajuram bëtub mer bokk na ci ñooñu. Ak koo xam day fase ba noppi téye kam fase, loolu nag ñaar la, mën naa am mu téye ko te waru koo téye ci yoon, mbaa fexe na sax ba fayli ko mel ne ku ko nar a téye te fekk la mu fas ci xol bi mooy da ko bëgg gàllankoor rek, du amaat beneen jëkkër. Xeet dëng yooyu yëpp daal moom dugg na ci biir.
Ak kuy àtte ak jeng, maanaam àtte daa war a àtte ci dëgg, waaye àtte ci jeng rawante ne mu tay ko boole ci, kooku ci ñooñu la. Ak kuy bàyyi julli, waaw, kooku kuy bañ a julli kooku ci la. Xikmatun li wax ba am njariñ la. Waxi la waxees na ne laa tis xata di juróom-ñeent li man ñeel koo xam ne laa tis xata di juróom-ñeent la di ko ñeel. Wax ne ne juróom-ñeent yi juróom-ñeent la yoo xam ne danga koy tàmbalee ci benn di ko wàññi ba juróom-ñeent, ne ko amul lii xamal ni doo am lii, di ko wàññi benn benn noonu nag ba mu juróom-ñeent. Kon mën nga ne juróom-ñeent yi juróom-ñeent rek a koy am. Mooy laa fadla déet ngëneel li ma ñeel koo xam ne laa xaq la déetum xel la xoo ñeel ko. Ku amul xel mu mat mënta fexe ba am ngëneel. Wala sharafa déet tedd nga li ma ñeel koo xam ne laa ilma déet xam-xam la xoo di ko ñeel. Ku amul xam-xam du mën a am teraanga. Wala sawaaba déet tuyaaba li ma ñeel koo xam ne laa xamala déet jëf la xoo di ko ñeel. Maanaam koo xam ne jëfut du am tuyaaba. Wala ajra déetu pay li ma ñeel koo xam ne laa niyata déet yéene ju sell la xoo di ko ñeel. Maanaam koo xam ne jëf nga waaye sellaloo yéene ji yàlla yi ko ci taxut doo am pay, ndax yàlla kuy jëf ngir jëmmam lay fay. Wala diina déet diina li man di ñeel koo xam ne laa xafaafa déetuk fegu la xoo di ko ñeel. Maanaam balaa diine kenn mat dafa amul seexlu ci lépp mbir yu suufe yi, lépp loo xam ne rek lu mat a seexlu la da koy fegu, da koy seexlu, kooko moom la diineem di mat. Wala sadiqa déet ab xarit li man di ñeel koo xam ne laa xuluxa déet jikko la xoo di ko ñeel. Maanaam ku amul jikko ju rafet du am ab xarit, mbaa bu amee xarit tam du yàgg, du sax. Borom jikko ju ñaaw du am xarit, mbaa bu ko amee itam du yàgg. Wala ra'yi déet xalaat li man di ñeel koo xam ne laa sabaat déetuk sax la xoo di ko ñeel. Ko ku wayut du am xalaat bu rafet. Koo xam ne bala nga am xalaat bu rafet da ngay way, ku amul way moo mën a am xalaat bu rafet, waaye lu xalaat mu rafet rafet te du way kooku moo ku amul xalaatayam. Wala riyaasati déet kilifteef li man di ñeel koo xam ne laa xilma déetuk lewet la di ko ñeel. Maanaam ku amutuk lewet du mat kilifa, ndax ku lewet ku dul jëfi meram moo mën a jiite, moo mën a yilife, moo mat kilifa. Wala xayra déet aw yiw li man ñeel koo xam ne laa karama déet tedd nga la di ko ñeel. Ku amul teraanga mooy ku amul ak tab, amul dara ci mbaax, ndax tabe dañ koo tagg lool, ku ko amul rek mel ne ni amul dara ci mbaax. Wa qaala waxoon na xakimun aji xam xikam li waladihi ñeel doomam ne ko yaa bunayya yow sama ndoom, maa damma ŋàññut alxukama way xam ñi xikam shay an dara ka zammihim niki seenu ŋàññ li ci seen ñeel juróom-ñeent. Bu dane woon doom ja juróom-ñeent a ngi nii yoo xam ne gaa yi amuk ràññee ni ñaawloo juróom-ñeent yi ñaawloo wuñ ko yenn yu bokkut ak ñoom. Alkazi bi mooy fen, wal xuj bi ak naw sa bopp, wal jasaxi ak saalit, wal xasadi ak kañaan, wal xiyaanati ak wor, wal buxli ak nay, wal xajalati ak yàkkamti, wa suu'il xulux ak ñaaw jikko. Juróom-ñeent yi de nee na ko ñi amu xàmmee ko ràññee niñ xasee juróom-ñeent yi xase wuñ ni leneen, mooy fen mooy benn ba, naw sa bopp ci genn wet mooy ñaareel ba, saalit maanaam ñàkk ak muñ lool, ñëw muñ lool kooku ëpp naa def, ak kañaane añaane kenn la ko yàlla xéewale, ak wor ñàkk a matal wala de, ak nay ak yàkkamti, ndax nee nañu yàkkamti yàqte rek, ak jikko ju ñaaw. Jikko ju ñaaw moom bokk na ci gën a mën a lor nit. Wa qaala Sufyaan as-Sawri, Sufyaan as-Sawri nee na woon xasharatun fukk minal jafaay bokk na ci ak becc ngeel. Am na fukk yoo xam ne ci ñàkki teggin la bokk. Rajulun waay yaddu xoo ko day ñaan li nafsi yi ñeel boppam, wala yaddu xoo te du ñaan li abawayhi ñeel ñaari waajuram, wali saa'iril mu'minina ak ñeel mbooli way gëm ñi. Nee na ñaanal sa bopp rek yem ci, ñaanaloo sa yaari waajur, ñaanaloo mboolem jullit ñi, loolu ñàkki teggin la. Wa rajulun ak waay yaqraw ko dana jàng alquran wala yaqra'uhu te du ko jàng fi kulli yawmin ci bépp bis. Ñaar bi mooy koo xam ne day jàng alquran waaye du ko maasale, bu ko jàngee tey bu ëllëgee mu bàyyi, loolu ñàkki teggin la. Alquran des ko war a fonk ba bis bu ne nga jàng ko mu néewoo mu bari. Wa rajulun ak waay yadxulu ko dana dugg almasjida jàkka ja, wa yaxruju te muy génn, wala yusalli te du julli. Nee na bokk na ci fukk yooyu ku dugg jàkka sàggan sàggan ba Génn te julliwut. Wa rajulun ak waay mara yu romb na xalal maqaabiri ca bàmmeel ya, wala yusallimu te du leen nuyu, wala yadduxoo te du ñaan lahum ñeel leen. Bokk na ci fukki yi ko romb ay armeel nuyu woo leen ñaanal leen, xanaa romb rek noonu jàll. Wax ne ne sax boo rombee ay armeel boo leen jàngalee faatiha ak fukki xul wallaahu ak benn, ñu bindal la tuyaaba ji toll ne limub ña fa tëdd ci ay nit. Tuyaaba ji dina bare bare ba toll ne limub ñañ fa suul ci ay nit. Wa rajulun ak waay daxala joj tàbbi na yowmal jumuhati ci bis bu àjjuma xalaa baladin ci ab dëkk fii boobu nekk na ci aljumuhatu juma, aljumuhatu julli juma, wala yusalli te du julli fii ci moom. Bokk na ci fukki ñi ñàkki teggiin dugg ci bis boo xam ne bisu àjjuma la nga dugg nga dem ci ab dëkk boo xam ne am na juma te fexe bu barkeelu ci julli juma ga, donte sax ab doxandéem nga fa nga xam julli juma warul itam rek, bëgg nañu nga dem ci julli jumaa ga ca mbooloo ma, barkeelu ca tuyaaba ja, barkeelu ca julli jumaa ga am ca tuyaaba ja. Wa rajulun ak góor aw imraatun wala jigéen nasala yoo xam ne wàcc na aalimun aji xam mahallahuma seen béréb, wala yadhaboona te duñu dem, waaye wala yadhabaani moo gën a déggoo ak loolu ilay jëm ci moom. Ba tey wala yataxallamuuna la wax, waaye wala yataxallamaani te duñu xamlu minhu ci moom, wala yukarrimaanihi te duñu ko teral. Ba tey moo gën a dëppoog rajulun aw imraatun. Nee na ba tey bokk na ci ñàkk teggin góor wala jigéen goo xam ne boroom xam-xam daa ñëw ci bérébam te demu ca siyaare ko, sàkku ci moom mu xamal ko ci Yàlla ak lu baax lum néew néew mu teral ko. Ne loolu ku ko deful rek ñàkk ngay teggin. Maanaam daal ngay góor ngay jigéen, su fekkee boroom xam-xam bu wér ñëw na ci sa béréb, lay teggin mooy nga dem ci moom teral ko, ormal ko, te sàkku ci moom mu xamal la lu baax loo xam na nga ko mën a jariñoo. Waaye muy góor muy jigéen bu ko deful rek loolu ñàkk teggin la. Wa rajulaani ak ñaari waay yataraafaqaani ñu ñun danañu àndante, wala yasalu te du laaj kullun kenn ku ne min humaa ci ñoom ñaar li saahibihi ñeel moroomam ismahu turam wa. Ba tey nee na bokk na ci ñàkk teggin ñaari nit ñoo xam ne ñoo tase di ñaari jullit, dema dem ba tàggootu kenn laaju ca moroom ma yaay kan, yaay foo bàyyi ko ak saw tur, ngeen xamante ngir Yàlla. Waaw, ñaar ñu tase rek te ay jullit ba dañoo tàggoo war nañoo xamante ngir Yàlla, jàppante ngir Yàlla. Waaye bu ñu tàggoo te kenn laaju ci sa moroom noo tudd mbaa dara rek, loolu ñàkki teggin la. Wa rajulun ak waay laa yujibu joj wuyu ad daxwata woote ba isaa dux yandem wooyeef na ko. Ba tey bokk na ci ñàkki teggin ñu wooxe la loo xam ne aw yiw la nga bañ a wuy ji. Wa shaabun ak waxambaane yu dayihu day sànq shababahu waxambaaneem nga wax wate moom faarixun aji féex la, mooy ko am jot la, wala yatlub te sakkuwut alxilma xam-xam wala adaba ak teggiin wala xam-xamu adab. Ba tey nee na waxambaane woo xam am na jot mu daal di wéy di fa rek di wéy te jéemut a xam lu baax loo xam lu koy amal njariñ la bu ëllëgee, jéemut a sàkku xam métier wala xam-xam bu am njariñ boo xam ne dina ko amal njariñ bu ëllëgee, xanaa topp ak ndawam di fa rek, loolu ñàkk teggin lool la. Wa rajulun ak waay shabhaanu yi aji regg wa jaaruhoo te dëkkandoom ja jaayuxun aji xiif la. Nee na ku lekk ba regg te dëkkandoom moom di xiif, loolu ëpp naa def, loolu ñàkk teggin la. Wala yuthimuhu te du ko leel shay'an dara min taxaamihi ci aw ñamam, looloo ko mottali. Nee na waaju dem ba regg ba desal boo demee dëkkandoom moom di xiif nangu ko jox dara ci ñamam woowee, loolu xam nga ëpp naa def lool. Wa qaala wax na Kaabun Kaabu ne istaxrajtu génne naa minat Tawraat ci Tawraat isnatay xashrata 12 kalimatan ci baat, wa katabtuhaa te ma bind ko fi waraqatin ci aw kayit, wa allaqtuhaa te ma takk ko fi xunuqi ci sama doq, wa anaate man anzuru danaa xool ilayha jëm ci fukki baat yi ak ñaar ku la yewen ci bépp bis maratayni yaari yoon. Kaax bu danee bi may jàng Tawreet gis naa ci fukki baat ak ñaar yoo xam ne dafa am njariñ lool, dama ko sotti ci kayit takk ko ci sama baat, bis bu ne ma wëlbati ko xool ko ñaari yoon ci bis bi. Du wax nag fukki ñaar yëpp waaye dana am yum ci wax. Al ula bu njëkk ba mooy yeb na aadama yow doomi aadama laa taxaf bu ragal min sultaani ci benn buur, maadaama li fekk sax na mulki sama nguur gi baaxeen di aji des. Njëkk bi mooy doomi aadama man rek maay buur, ku bokkut ak man dañ koy tuddi buur waaye du buur. Kon nag Li fekk maa ngi fi buur rek, bul ragal nguuru kenn, bul ragal benn buur, bul ragal nguuru kenn. Ak taaniyatu ñaareel bi mooy yeb na aadama, yow doomi aadama, laa taxaw bul ragal fawaata risqi faatu wërsëg, raw wërsëg. Maa daamat li fekk sax na xasaa in yi samay magasin moom loo attan di lu ñu feesal, wa xasaa in yi te sama magasin yi laa tan fa duñu jeex. Ñaareel bi mooy doomi aadama na sam xel dal, wërsëg bu mu la tax a tiit, ndax man mi nga xam ne maa gàddu sa wërsëg te warlu ko, samay magasin du jeex. Asaalisatu ñetteel bi nag ilaa axirihi ba ci ak mujjam, noonu la ko toppee rek, dafa andiwul yëpp yëpp moo tax. Nuktatun li ab sew sew la. Sa ala laajoon na Omar ibnul Xattaabi, Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu baxda saalihina leen ci gaa yu baax yi. Waxaala mu ne ko xal raayta ndax gis nga min ahwaali ci samay mbir shay'an dara takrahuhu loolu danga ko sib. Xaala mu ne ko sameetu dégg naa ne annaka naka yow wadaxta teg nga rax yi fay ni yaari mburu wala rax yi fa tey ni xalaa maidatika ci sa taabalu lekk, sa ndabul lekk. Wa anna laka am naka ñeel na la xami sëy ni ñaari mbubb, ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar li lay li ñeel na guddi, wala axadu ba ci des li naxaari ñeel na bëccëg. Fa qaala Omar ne ko xal raayta ndax gis nga xayra haza lu bokkut ak lii? Qaala mu ne ko laa déedéet. Qaala mu ne ko wallaahi gin naa ci Yàlla inna haazayni naka yi la yaar aydan ba tey laa yekkoo naa ni duñu amati. Ndax gis nga leen lu may def mbaa lu may wax loo xam ne ci samay mbir gënut ci li nga jàpp. Omar moo laaj loolu kenn ci gaa yu baax yi. Ndax gis nga ci man jenn jikkoy naafiq? Mu ne ko gis naa daal mel ne sag lekk day ëpp, ndax boo tegee yaari mburu loolu day mel ne ak ëppal la. Ba tey nga amee yaari mbubb itam, mais nga jagle ko guddi, mais nga jagle ko bëccëg, loolu itam yaatal sa bopp la. Waaye benn net li moom daa mel ne daa waxoon kooku, daa waxoon Omar ne ko gis naa ngay boole yaari randaay, maanaam yaar yu neexal ñam nga boole ci yaar te benn doy na. Waaw, daa mel ne boobu nag boobu nett moo gën a siiw bii. Wax ne ko loolu moom du sunna, waaye nag teg yaari mburu itam bu fekkee ak reggaay regg itam du sunna. Waaw, kon ba tey regg itam ñàkk regg bañ lekk te bañ àgg ci regg, loolu mooy sunna. Moo tax Omar ne ko yooyu yaar nga wax day bàyyi naa yaar yëpp, duma ci defati lenn. Xikaayatun li ab nettali la. Waxaan Anas, jële nañ ci Anas mu ne inna shaban nag aw waxambaane ismuhu woo xam ne turam xalqamatu mooy xalqama, kaana nekkoon na azima sadaqati di aji rëy ak saraxe, mooy di ko bari lu muy saraxe, shadidal ijtihaadi di aji tar ak farlu fi taaxat ci topp Yàlla. Fa marida mu tawat, washtadda te tar maraduhu tawatam ja. Fa baxasa te yónnee sawjatuhu soxnaam sa ila nabi jëm ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fa xaal mu ne ko inna zawji naka sama jëkkër fi nu sooxi nekk na ci sukuraat, nekk na ci nocc roogi. Nee na am na waxambaane wu ñu tudde xalqama, ku bari woon lu muy saraxe la, ku farlu woon topp Yàlla la. Waaye ba mu demee ba tawat ji metti nag, soxnaam yónni ci yonante bi di ko yëgal ne ko jëkkëram ji xalqama dafa toll ci sukuraat. Fa baxasa te yónni annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bilaalan bilaal, wa salmaan ak salmaan, wa xaliyan ak xaliyu, wa xamaaran ak xamaar. Fa qaala mu wax lahum ñeel leen ne leen unzuroo seet leen fii xaalihi ci mbiram. Fa qaaloo ñu wax lahoo ñeel ko ne ko qul waxal laa ilaha illallah. Falam yantiq waaye waxut lisaanuhu aw làmmiñam. Fa ay xanoo ñu wóolu ne àndahoo naka moom xaalikun aji alku la, maanaam borom mujj gu ñaaw la. Maanaam bi soxna si yëgale yonante bi ne ko sama jëkkër kat daa toll ci sukuraat, yonante bi dafa yebal Bilaal ak Salmaan ak Xali ak Xamaar, ne dem leen seeti ko ba xam. Ba ñëwee fekk ko mu toll ci noonu, ñu bëgg koo sànn ak baatub laa ilaha illallah ndax loolu mujj ci làmmiñam. Waaye ñu gis ne wax nañu wax waaye moom nanguwut a wax loolu. Fa axbaroo ñu xibaar nag annabiya yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi xaalihi ci mbiram. Fa xaala te wax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne xal lahoo ndax ñeel na ko abawaani ñaari waajur? Xaaloo ñu ne ko maata faatu na aboohu baayam, wa ummuhoo te ndeyam kabiratu sinni aji bari ay at la, aji rëy ak mage la, maanaam ku mage lool lool la daal. Fa arsala mu yónnee ilayha jëm ci ndey ji, annabi yonante bi moo yónnee. Fa arsala te yónnee ilayha jëm ci ndey ji annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa axasat te mu jël moom ndey ji alxasa aw yat, daa màggat ba mu tuddaxu boppam, mu daal jël aw yat di ko sukkootoo. Fa axasat alxasa Wa jaate mu dikk ila nabi jëm ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala mu wax laxaa ñel ko ne ko kayfa xaalu xalqamata, naka la woon mbirum xalqama ba muy man? Xaal mu ne ko kaana nekkoon na yusalli di julli waaye te saddaqu te muy saraxe. Wa xaala mu ne ko kayfa xaaluhoo, naka la woon mbirum nag bay na ki sa diggante wa bay na ak digganteem? Xaala mu ne ko anaa man kat saaxidatun aji mere woon laa xale ci moom maratan aw yoon waahidatan mu di wenn. Idi ngir kaana nekkoon na yu siru di gënal soo jotexoo soxnaam wa yutiixu xaatem koy topp fi asiyaa ci ay yëf wa yàq siin te mooy mooy. Maanaam yonante bi dane ndax am na ñaari waajur, xam nga dañ ko doon jéem a sax laa ilaha illallah ndax mujj ci làmmiñam mënu ko wax, wax ko benn yoon. Yonante bi laaj ba am ndax am na ñaari waajur, ñu ne ko waaw, baayam de moom faatu na waaye ndeyam moom li muy màggat màggat mi ngi fi. Mu daal ci yónnee mu ñëw, ndey ji na bi mu ñëw mënta dox dëgg-dëgg, dafa yor aw yat di ko sukkootoo. Bu agsee yonante bi ne ko waaw, Xalqama nu mu daan def ci ba muy man? Ne ko moom day ku farlu woon ci julli ak saraxe la. Mu ne ko waaw, sa digganteeg moom nag nu mu daj daan def? Mu ne ko ah, man nag de moom daanaa ko mere ndax dafa mel ne soxnaam la gënoon déggool ci man, day topp soxnaam ci ay mbir bañ ma caa topp, maanaam maag soxnaam ma jëmee ne soxnaam jëm ne soxnaam lay topp ci yenn mbir yi. Fa xaalate wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne suxtu ummihi merum ndeyam jooju rek xaja ba moo téye lisaanahu aw làmmiñam. Yonante bi ne loolu ko ndeyam mere moo tax bi mu demee bay faatu ñu koy sax laa ilaha illallah te mënu ko wax, merum ndey jee ko yóbbu loolu. Daal ne yaa Bilaal, yow Bilaal, fajma dajaleel alxataba mat nuxriqhu nu lakk ko mu Xalqama. Waaw, jublu ko lakk waaye daa bëgg yërmande ndey ji ñëw ci xol ba mu jéggal Xalqama rek la jublu, moo tax mu ne Bilaal bo andil mat nu lakk Xalqama. Fa xaalal mu wax moom yaay jene kayfa tuhriqoona, naka ngeen di lakke wala di sama doom benn yedde ci diggante sama ñaari loxo mooy ci sama kanam. Suma xaala topp mu ne anaaman raditu gërëm naa xalaa Xalqamati ci Xalqama. Waaw, yonent bi ne andi matt ñu lakk te ko rek, mu ne ah, sama doom ngeen di ko lakk may jàkkaarloo moom, kon kay léegi jégal naa ko, jàppaltuma ko dara léegi. Farajaxate dellu Bilaalul Bilaal bi amri nabi ci ndigalul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ila baabi daari Xalqamata, jëm ci buntu kër Xalqama. Fa samihahu mu dégg ko yaqulu muy wax laa ilaha illallah. Fa maata te mu faatu fi maradihi ci tawatam ja. Fa sallaate jullee alayhi ci moom annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabuhu ak ay sahabaam. Na ko ko yaay ji jéggal rek ne jàppalatu ko dara rek, naka Bilaal dellu rek ba tolloog buntu kër ga dégg Xalqama yi wax laa ilaha illallah ca nga xam ne mënu ko woon a wax. Naka mu faat na yonent bi daal di koy jullee mook saxaaba yi. Suma xaama toog mu taxaw nag xalaa shafil qabri ci wetu bàmmeel ba, wa qaala mu ne leen yaa ma'sharal muhaajirina, yéen mbooloo mooy gàddaay yi, wal ansaari ak lansaar yi. Mu ne leen man faddala ku gënal sawjatahu soxnaam xalaa ummi yi ci ndeyam, fa xale yi nekk na ci moom laanatullahi rabbum Yàlla, wala yaqbal te du nangu allahu Yàlla minhu ci moom sirfan farata wala xadlan du jaaginu naafila, mooy ay limu ci namm fardan farata wala naflan du jaaginu naafila. Intaha min manzumil axbaar. Bañ koo dencee ba noppi yonent bi dafa taxaw yóotu bàmmeel ba ne leen gis ngeen kii kat mëntoon a wax laa ilaha illallah ci ba muy sukkuraat ndax li ko yaay mere woon. Ku ci toppati si sa bëgg-bëggub soxna fàtte sa yaay nag, maanaam bàyyi sa yaay, nga xam ne Yàlla rëbb na la te du nangooti ci yow dara loo koy defal, du farata du naafila. Waqaala wax na fii ci manzumul axbaar aydan ba tey ne wayruwaa def na nettali ni anna Musa naka Musa alayhi salaam kaana nekkoon yu naay ji di deyaaleeg rabbahu boromam fi toori ca doj wa. Fa samiha mu dégg bi ni daay ci woote ba ñu koy woonaa ko ihbit wàccal ilaa zillil jabali jëm ci ker doj wi tarakan nga gis xajaban kiimtaan. Nettali boobu dane Musa alayhi salaam dafa nekkoon ci doj wa di deyaaleeg Yàlla, mu dégg kàddu koy woonaa ko wàccal ba ci suuf doj wi, wàccal ci keroog doj wi war nga gis kiimtaan. Fa xabata mu wàcc ilaa xaarin jëm ci am xunti xunaaka foofee, fa daxalahu mu dugg xunti ma, fa Isa fii am di lu may nekk na ci biiram xulaamun as ngóor yar ka sos tey roko wa yasjudu tamit sujjóot lillahi ñeel Yàlla taxalaa kawe na. Fa sallama te mu nuyu alayhi ci moom, faraddahu te mu fay ko. Su ma xaal toog mu ne ko marhaban Marhaban bi ka ci yow yaa Muusa, yow Muusa. Xaala Muusa ne ko waman xarrafaka, waman arrafaka, ana kan moo la xamal bismi sama tur wi? Xaala mu ne ko xallaamul xuyóobi, xamkatu kumpa yi, allësi ki nga xam ne kuntu nekkoon naa ax ba du fa di ko jaamu xaaxu naa fii sabxiina 70 sanatan ci at. Maanaam Muusa ba mu wàccee ba ca xunti ma dafa dugg ci biir fekk fa seen ngóor soo xam ne ma ngay rukkoo rek ak sujjóot. Mu daal di koy nuyu, naka mu ko nuyu ngóor si fay ko ne ko marhaban bi ko yaa Muusa. Daal di xam ne Muusa xaat. Muusa ne ko ah, ku la wax ne la man maay Muusa? Mu ne ko Yàlla mi may jaamu fii te xam lépp dara dara ump ko moo ma xamal ne yow Muusa nga. Moom te maa ngi fii laa nekk di ko jaamu 70 at. Xanaa lu tax mu tudd ko su ngóor nag, maanaam seeni at daa bari ñoom lool lool xëy na moo tax ay moom nee na fii rek li mu fi jaamu ci xunti mat na 70 at, teewul mu tudd ko as ngóor. Xaala Muusa ne ko wa ma taxaamu ko, ana luy saw ñam, wa sharaabuhu ak sag naan, wa libaasu ak sag col. Xaala mu ne ko kullu zalika lépp loolu min hindi man mi ngi bàyyi koo fi ka nga xam ne laa taraahu du ko gis alxuyoonu bët ya, wala tuxaalituhu te du jaxaw seen teeg moom ak bu noonu ay jeexi jaaxa. Waxaa